Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Waaw, gént xew de dina am fu mu baaxe, dina am fu mu bone, waaye nag fi muy baaxe moo ëpp. Daanaka ci ñaari anam rek la mën na ne presque lay bone. Kon damay njëkk a leeral fi mu baaxewut. Li nga njëkk a xam sax mooy xew dafa am xewu diine, lu mel ni li ñuy tudde ay màggal ak gàmm, cérémonie religieuse yi, lu mel ni ngénte tamit, wala lu mel ni dëj, yooyu yëpp ay xeetu ndaje la. Waaye li nga njëkk a xam mooy su fekkee nit ki dafa gént xew ak bu mënti doon, waaye mu am ay tëgg yu foor ak fecc, boobu de dañuy wax ne baaxut, mën na tegtale ay problème ci moom. Boobu mooy benn ci baaxut. Ñaareel bi, su fekkee nit ki dafa gént nekk ci xew waaye xamu fa kenn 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 ci gént gi yooyu yëpp, loolu bu deuxième boobu dañuy wax ne baaxut. Lan lay tegtale? Ñu ne mën na nekk aussi ci stress bu bari bu muy dund ak wér di yaram goo xam ne mën na ko dal. Kon ñaar yooyu rek lañ mën a wax ne mooy yi nga xam ne moo baaxut. Beneen bi ci topp mooy su fekkente ne nit ki dañu wax ne dafa doon célibataire, mooy ko amagul soxna wala ko amul borom kër, mu gént xew, nekk ngénte la wala céet bu mu ci mën a doon, waaye amul tëgg ak a fecc comme ni ma ko waxe woon ni ci li weesu léegi, tegtal la ci ne mën na nekk ci ngoro, waaye ngoro gu dëgër goo xam ne Yàlla mën na ko dimbale bam aboutir nekk wàllu sëy. Beneen bi mooy su fekkee nit ki nag dafa gént xew, mais boobu dafa nekk cérémonie religieuse, comme lu mel ni conférence, gàmmu, màggal, lu mën a doon, loolu de dañuy wax ne tegtal la ci mbégte moo xam ne Yàlla dina ko ko indil, ak tamit yokkute ak wàllu ubbeeku. Su fekkente ne nit ki dafa gént benn cérémonie, waaye cérémonie ba ña fa ëpp dañoo nekk ay politiciens wala ñu nekk daal ñoo xam ne ay nitu diine lañ, ay nitu astafurlah àdduna laa bëgg wax, yu siiw te amee doole, loolu dañuy wax ne baax na, tegtal la ci ne Yàlla dina yokk darajaam, waaye tamit Yàlla dina gën a diisal poosam ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Su fekkee nag nit ki dafa gént nekk ci xew, moo xam xewu diine la bii wala mu nekk ngénte wala ceet lu mën a doon, waaye ci gént gi dafa nekk ne dafay tàggatoo ak nit ñi ngir dem, loolu tegtal la ci ne Yàlla mën na ko dimbale mucc ak wërsëg lay tegtale booba, mucc ci lépp luy noon ak wërsëg moom lay tegtale, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi nag su fekkee nit ki day sëy, am na boroom kër wala mu nekk góor am na soxna, waaye mu gént nekk ci aw xew, te bu muy nekk ci xew woowu amul tëgg, amul ay sabar yu deme noonu, ba pare tamit wéetu fa lool, tegtal la ci xibaar boo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko ko envoyé. Xibaar boobu nag Yàlla moo xam, mun na nekk lu neex wala lu naqari, waaye xibaar la boo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina ko envoyé. Kon lii mooy nekk ci dama jeex na, waaw, li moo nekk ci xew ci comme question yoo xam ne mën nañu ko tontu. Xam naa bi ci gënoon a kii moom mooy ki gént di tàggatoo mu xaw a tiit ba jàpp ne day faatoo gi dama ne yooyu moom demewul noonu. Gént dafa mën nga gént dara mu raglu lool, fekk lu baax lool la, nga gént dara kontaan ci lool, fekk moo nekk lu bon la. Moo tax gént nit du ci tatone, man ak ñëpp a ci yem, ku ci nekk rek bu mu ciy firi na fekk na xam na ko bu wér, bu ko xamul après mu jéem koo gëstu ji, parce que message la bu Yàlla di envoyé nit ki. Léegi nag message bi ni nga koy décortiquer bu baaxul rek di nga lor message bi ki ko Yàlla yónnee woon. Comme misaal ma joxoon, dafay mel ni rek yow nga jàng anglais ba dégg ko, am kuy bind message keneen bind ko ko ci français, yow mi dégg, dafa mel ni rek ku jàng français laa bëgg a wax, bu maîtriser français, am kuy bind message, mu lay bind message yow mi jàngul, mais mu bind ko ci français. Léegi yow da ngay jël message bi dem jox ko ki jàng français, mu liiral la ko, tekkil la ko. Presque loolu rek lañ mën a jàppee gént. Moo tax kon lu moo tax bàyyi xel la tey ci niñ koy firee.
Li ci des, am na kenn ku ma posé woon question ne lan laa mën a génne ci wàllu alxuraan loo xam ne dina ko mën a jariñoo ngir wàllu ubbeeku. Xam naa am na lu ma gisoon ci